Jeng. Jeng fa lañ jëm tey.
Waaw.
Muy barab boo xam ne bu doy waar, bu métti la.
Dëgg la.
Boo xam ne koo ko wax rek faaw dina taxaw xoolaat la. Waaye man sa papa, man damay jeng. Waaw, man damay jeng.
Waaw.
Dama xam boppam.
Papa, doo ñu leeralal fooy jengee?
Waaw, man damay jeng.
Ci ban côté?
Waaw, nan dem ba ci biir waxtaan wi.
Mais dafa mel ni jeng côté boo nekk.
Ndaxte daba, ñaari jabar ba ñett ba ñeent, góor am na ca droit.
Dëgg la.
Daba muuse na wuute, waaye dof amul ci këru àdduna.
Déedéet.
Daba, ki nga xam ne ndax am saxut. Léeg-léeg nga toog ba si yàgg, ah, daal di oyof lool.
Dëgg la.
Juróomi dërëm doo ko yor. Sa jenn jabar jekk yor ko moom. Tegg ab natt wala càmmiñam mën na boppam dimbali ko wala ndeyam dina ko jox. Joxeel la dépasse, waaye da koy rëdd ci miir bi. Kee baax na laa na biir, waaye tànk bi comme barmalu maabo, munoo ko tere ba mu toog, munoo ñëw ba fekk ko ci kër gi. Luy xew lu nekk da koy wuute ci biir kër gi.
Dëgg la.
Kii mën naa joxe, waaye jabari béy la, lépp lu mu la defal ci këru àdduna dina taxaw wax ko ba àddina dégg ko. Kii nekk sa wet, soo jógee mu jóg, soo oppee mu opp, su tëddee nekk ak yow. Suñ la tooñee mu jóg taxaw laxasaayi, foo jëlew yat moom it mu fàq yat topp sa ginnaaw. Du ànd ak say noon. Fi nga xool la xool, fi nga joxoñ la joxoñ, lu mu am jox la te bëggu ca dara, ngërëm dong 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 moom lay sàkku ci yow. Waa dama ne daba, ndax ak naa féq dëgg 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 du kenn kooku nga di ko yemaleeg ñett ñi.
Déedéet.
Waaw, foofu lay jéngee.
Mais j'espère que doo ko wone, père.
Ah, Yàlla moo ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu.
Dëgg la.
Man mënumaa nëbbu, duma fen. Ba ci sama njaboot. Gone yi nekk cité fay rajo Sofia Diatta. Kii loolu duma ko may kenn. Duma nëbbal doom, duma far doom. Déedéet. Dama ko bëgg a dimbali ngir ëllëg. Yàlla tere duma la nëbbal, duma la kiwal.
Mais père, gisoo ni soo amee ñetti, soo amee par exemple ñeenti jabar, c'est vrai que di nga far ci kenn ki, mais tey jii pour yokk jàmm ji, est-ce que gisoo ni nga nëbb fi nga far moo gën nga wane fi nga far? Ndax tey jii amaana soo wanee fi nga far, coow mën naa am.
Daba, saa yu ma génnee lu may indi lu nekk, su dee ñett ngeen, ñett laa koy def. Lu ñuy séddale lu nekk ci këru àdduna, dinaa tegale ca loxol ku makka mu teg ci loxol ku ndaw ki. Waaw, gune mooy séddale.
Loolu mooy yoon, waaw.
Loolu yoon.
Lépp loo xam ne dinaa ko digle wala ma di ko def wala ma bëgg ko sama kër, dinaa bàyyi ba yéen ñëpp toog ngeen waxtaani ko. Waaye nag nit ku nekk am nga looy dese.
Waaw.
Dëgg la.
Nit ku nekk am na ci koo xam ne soo tëddee ba diggu guddi, yow xam nga ndax war ngaa mën a waxtaan ak moom te ndey du senn.
Waaw.
Wala xam nga ki nga xam ne lépp loo ko wax su subaa ay càmmiñam yëg ko, ndeyam yëg ko.
Waaw, loolu mooy ku baax ci yow rek nga baax ci moom.
Loolu am na.
Waaw.
Xam nga ñoom doona xaw a
Parce que da nga joxe ñeenti exemple yu bokkul. Da nga joxe ñeenti exemple, nga ni ki nga xamante ni boo ko joxee tey, boo ko joxul tey, bu subaa mu mel ni béy, wax ko ñëpp dégg ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Ak ki nga xamante ni boo ko joxee ak boo ko joxul yëpp mu dimbali la.
Waaw.
Ak ki nga xam ni boo ko joxee mu rëdd.
Mu rëdd ko ci miir bi.
Te di la xaar.
Di la xaar.
Ak ki nekk ci sa wet.
Soo amee nga fay ko.
Ki nekk ci sa wet.
Waaw.
Boo sonnee mu jàppale la. Boo feebaree mu feebar. Kooku doo ko yemale kenn.
Ah, foofu de laa ne damay jengee, wax naa ko ci kanamu ñoom Iran Ndaw ñëpp. Damay jeng.
Kooku doo ko yemale kenn.
Du ma fen.
Waaw.
Ku baax ci man ma baax ci yow.
Dëgg la.
Soo baaxu ci man mën naa laa bañ a xas. Mën naa laa bañ a wax leen.
Masla àdduna.
Waaye mën naa màndu.
Waaw.
Ah, doo am ngërëm ci man de.
Déedéet. Waaw.
Lu am solo, mais papa, gisoo ni genre comme man, nous sommes là pour la jeunesse. Peut-être ñun dañ la soxla ci plateau bi parce que moom en quelque sorte moom mooy représenter la génération ancienne. Benn confrontation lay def mook Aïcha saa su nekk. Mais papa, gisoo même ci xaritoo, supposons man may ànd ak Aïcha ak Daba Seye, jeng war na mën a am sama diggante ñun ñett wala?
Waaw, yéen nag yéen a tuddee xarit. Waaye man bis na nga dégg ma ci plateau bi xarit amul.
Non, non, déedéet, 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 déedéet.
Ah, léegi papa, fan nga teg ne xarit amul?
Yàlla na Yàlla def jàmm doom.
Père.
Amin.
Yàlla na Yàlla ak yonent bi ak borom Touba di def jàmm ci
Xam nga maag père dara du yomb.
Mhm.
bépp ànd boo am.
Mhm.
Ànd boo am rek Yàlla na jàmm di am.
Mhm.
Waaye fa ngeen ni dema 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 dem ba nga war a xam ndax kii as gor la wala du as gor, ndax kii dina jeng wala du jeng, ndax kii jar naa jàpp wala jarta jàpp. Foofu Yàlla bu fa Yàlla yóbbu nit.
Mhm.
Mhm.
Déggoo ma de daba, Yàlla na la ump.
Dégg naa la bu baax. Amin.
Foofu Yàlla boo dem ba toll foofu
Mhm.
Mhm.
fooy ràññee dëgg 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 la personne qui t'aime.
Mhm.
Waaw tonton, waaye am na nag ci biir xaritoo
Waaw, d'accord.
Aha, falaa doon ñëw.
ñoo xamante ni xam nga àdduna dafa am ñetti mbir yoo xam ne boo ko jiitalee sa digganteeg nit,
Mhm.
Waaw,
Mhm.
Mhm.
xaritoo ga dina wér.
dina wér.
Waaw, dina wér. Tonton, àdduna dafa am stratégie, am xam-xam, am li ñuy wax dignité.
Mhm. Mhm.
Dignité, waaw.
Te ñett yooyu yépp benn bu ci nekk bokkut ak sa moroom.
Waaw.
Dëgg la.
Par exemple, man am naa ay nit yoo xamante ni samay nit lañu, sama ay xarit lañu. Mun naa wax ak ñoom loo xamante ni du senn.
Mhm.
Comme ñoom mën nañu wax ak man loo xamante ni du senn, mais dañ koy teg ci stratégie, teg ko ci xam-xam, en même temps teg ko ci dignité.
Waaw.
Ci dignité.
Waaw.
Mhm.
Bu ko lalee foo jaar rek nga jàppe ko xarit.
Mhm.
Waaw.
Am naa par exemple xarit bu tudd Ndey Taal, mi ngi nekk Nigéria.
Mhm.
Foofu laa demoon tout récemment tourné sama clip bu mujj bi mooy Torodo.
Torodo. Mhm.
Mais kooku tonton dinañ wax loo xamante ni musuma ko déggaat, te ci mbir àdduna rek lay nekk.
Mhm.
Dina wax ak moom lu ma dul dégg, comme moom dina wax ak man lu ma dul dégg.
Mhm.
Donc genre nit yooyu dafa am solo nga jàppe leen xarit.
Mhm.
Mais comme àndu jigéen tamit ci beneen wàll, ah, am na ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom ci maslaa rek, ànd ak ñoom comme li àdduna laaj, mais wax fa dëgg Yàlla doo leen jàppe xarit,
Doy na waar. Mhm.
Daba,
parce que xarit dafa xóot.
Mhm.
daba, doguma la, danga maa génneel dans le bon sens.
Naam. Mhm. Mhm.
Dans le bon sens, il y a deux sens.
Mhm.
Exactement.
Dans le bon sens la ma génneel
Mhm.
Mhm.
ki nga xam ne daanaka doon ñu nattable ndax doomu ndey la wala du doomu ndey.
Waaw.
Waaw.
Ki nga xam ne loo waxanteeg moom
Mhm.
Ci yéen lay yem.
jeex na ci këru àdduna.
Mhm.
Mhm.
Ki nga xam ne lu mu la ne moom la, su la nee soo ñor na dawal dagg ak lonku.
Mm. Ñor na, wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Wax ma waaye kon daba, maanaam mosoo gis koo xam ne nit ñi doon daan dem ba yaakaar ne ab xaritam la bu wér a wér a wér a wér, nu xëy góor boole leen mbaa jigéen boole leen.
Mhm.
Dëgg la.
Wala sax mbiri àdduna boole leen, loolu du fi jeex tonton.
Mhm.
Mais père, loolu day fekk xaritoo bi sincèreul rek.
Mooy li ma la wax rek, àndu jigéen mooy àndu jigéen.
Déet, loola nag soo ko gisee su la neexee taxaw ne xarit amul.
Gis nga tonton Mbaye Ngoné.
Père.
Moom xam nga lii mu gis moom lu neex, lu jub, lu baax la.
Aha.
Ko
Aha.
Wallaay dëgg la.
sañoon loolu lay am.
Mhm.
Waaye man lii ma gis
Dëgg la.
Mhm.
nit mënta waat ci këru àdduna ne amul.
Am na, am
Mhm.
Am na, ah, fi ma dëgg fu dëgër la de.
na tonton, am na.
Mhm.
Du jeex.
Père, mooy li ma la wax rek, dafa fekk ànd boobu
Léegi.
Aha.
dafa sincèreul,
Mhm.
Waaw.
ndax ànd sincérité moo ko yor.
Mm.
Wax na ko,
Ak i xaritam,
Waaw.
Ak i xaritam.
xarit
wax na ko.
Mhm.
Waaw.
gis nga jamono ji.
Waaw, nee na ñii ñoo koy lal sincérité islam.
Sincère, stratégie ak xam-xam.
Père,
Waaw, moom la wax.
Dignité surtout.
damay ñëwaat ci lu mu wax ba tey.
Loolu tumuranke na de, bareetul de fi mu ne. Li
Déedéet,
Dëgg la.
mu la wax ñett ñi mu la wax.
bareetul de.
Waaw.
Man de gis naa ko
Père.
Mais da di ah,
ci Ndey Taal, gis naa ko ci Nabu Ñing.
Waaw, mais ça y est, actuellement il est en voie de disparition.
mais da di
Loolu amatul.
Bari na. Aha.
Daba, gis nga ñi doon baax démb ñu ngi baax ba tey.
Waaw.
Mhm.
Ki la jël jàpp la ci bara bi dara dul dara, mu jël jàppee la comme boppam.
Mm. Mhm.
Waaw.
Mhm.
Kooku àdduna bu doon dëpp sax du changer, ndax
Wallaay du changer
Waaw, dëgg la, dëgg la,
da baax dafay nekk ci nit.
ci xol.
Kenn du jàng baax, déedéet, mënoo
Déedéet.
dëgg la.
ko jàng. Loo
Ah ah.
Waaw,
ko jàng jàng jàng, jikko la.
Mhm. Mhm.
mais li ma la wax tamit lu am la, dama la ne tumuranke na boog, ça est en voie de disparition.
Mhm.
Tu es intellectuel.
Mhm. C'est
Dëgg la.
Ah, ça est en voie de disparition.
vrai, papa.
Bon, maintenant ça n'existe plus.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Honnêteté boobu mu lay wax bu njëkk ba moo lay permettre lu nekk ci këru àdduna.
Mhm. Lu nekk ci àdduna. Mhm.
Ca Kumba Ngoone Dégén, ci Yaasin Ngoone Dégén, Maali Kumba Ngoone Dégén ak Linguère Kumba Ndoofaan, ñooñu teeñ Amari Joor Borso moo leen jur.
Mhm. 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 Waaw.
Te Amari Mbéri Taal keroog ba mu ñëwee fekk leen ci digg Bawal, ne leen ñëw leen nu dem ma jox leen Kajoor,
Mhm.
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 ñëw leen nu dem ma jox leen Kajoor.
Mhm.
Te ba fekk na ah ay garmi ak ay gararar ñoom ñoo nekk ci digg xolub Kajoor.
Mhm.
Ndeysaan.
Ndax boobu Birima Ngoone Latiir mi nga xam ne mook Lat Joor Ngoone Latiir ñoo bokk jenn ndey, moom ma ko kii, moom ma Koddu Kumba Yande Mbaru Koddu Faal jur ko, boobu moom moo fa nekk, te moom moo ko defoon jëwriñ mbul,
Waaw waaw.
Ndeysaan.
def ko jëwriñ mbul.
Mhm.
Mu dem ab diir bu gàtt,
Mhm.
ndax ñi fi jot a jaar Ñëpp jaar nañ fa, kenn falu ko ko. Ñu ne ko tax doo ko fal? Mu ne wóorul, ndax mbuus su deful pepp kenn attanu ko, jant bu defee ba diis musiba dina am.
Dëgg la.
Dëgg la.
Am na gàllaaj.
Day toj.
Dëgg bu wér.
Neex na xel ma yaana, am na aw fit te am na ginnaaw. Moom mu ñëw moom def ko ko moom Birima Ngoone Latiir def ko Amari Mbéri Taal. Waaye fu nu mujjee doonoo dem a dem ba mu jóg dem ci Ciyaasin Ngoone Dégén ak Malikumba Ngoone Dégén ak ca Kumba Ngoone Dégén ak Linguère Kumba Ndoofaan mii seenu jigéen, ne ko kaay nu dem nu ànd ma jox la Kajoor.
Ndeysaan.
Te boobu moom mooy jëwriñ bul. Te ko ko def jëwriñ bul moom lay ëlbatiku di ko xeex si. Moo tax lu am tey daba mës naa am démb.
Dëgg la.